Yëpp ñu di ko gis ndax bàyyi gi ñu leen
Fatima, dafa mel ni ñi ngi may def signe ne ma Serigne mi ngi ci buumu jokkoo bi. Serigne Gueye, Serigne, ñi ngi lay nuyu, yaa ngi ñuy dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, maa ngi lay fay di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ci plateau bi.
Lan nga ñu taataanal foofu noonu ci déclaration bi nga xam ni président Ousmane Sonko war na koo def?
Déclaration bi si ñetti poñ la, muy investiture yi ak dégg nga frustration yi nga xam ne amoon na fi. Gis nga ay leaders yu génnoon sax di ñaawlu ni nga xamante ni nee nañu Khalifa Sall doxale na ko ak Ousmane Sonko, doon leen ci joxoñ baaraamu tuuma. Delsi nañu ci di wax ne ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw tey toog di wax ci siège u Taxawu Sénégal la ñu koy defee. Siège u nag ba ñu sosee coalition ba léegi nag, xam nga ci siège u PRP lañ ko doon defee, waaye tey nag moom ci siège u Taxawu Sénégal lañ ko defee. Ousmane Sonko ngi wax léegi sax ne fii la lépp sose woon, moo tax ñu ñëw fi. Ñoom ñaar ñëpp daanaka ñëw nañ ci loolu, muy Ousmane Sonko ak Cheikh Tidiane Youm di coordonnateur bu PUR. Li ñu ñëw mooy ñetti poñ yooyu ma wax la, muy investiture yi ak frustration yi nga xamante ne amoon na fi. Ñoo ngi ciy ñëw ak woowaat ñi nga xamante ñooy leader yi, mais ñu sax benn leader génnagul. Waxtaan yi ñu ngi continuer ci Yewwi Askan Wi pour wax daal ne lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon mer mënta ñàkk, ndax kenn kontaanul ci liste wala kenn amul ci liste bi mënta génn rek neex ñëpp, loolu mënta nekk. Loolu Ousmane Sonko mu ngi koy expliquer léegi. Beneen poñ bi nga xam ne moo ci topp mooy liste Dakar bi nga xamante ni rejeté nañu ko. Boobu moom xam naa ne ñu bëri ñu ngi ci doon xaar ñu àddu ci, ndax boobaak léegi dégguñu ci kàddu Ousmane Sonko. Beneen bi nag bi ci topp mooy naka lañ ci war a doxalee ci élection yi di ñëw. Loolu nag mooy ñetteelu poñ bi. Ousmane Sonko xam naa ci ñetteelu poñ boobu ci la nekk jamono ji sax di ci wax. Xam naa ne loolu daal moom la ñuy taataan fii ci fi nga xamante ni mooy siège u Taxawu Sénégal. Xam naa nag bu ñu fi noppee it, boo tul waa APR ñoom it ñu ngay woote, wala muy coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom it xam naa ne bu ñuy waxee ba pare ñoom it danañu indi ñoom it seen version, wala en tout cas danañ wax, ndax bëgg nañoo wax ñoom it après ci gannaaw point de presse bi nga xamante ni mu ngi am fii nii ci siège u Taxawu Sénégal. Loolu daal lañ fi taataan.
Serigne Gueye, balaa ñu lay bàyyi, Pape Sané am na laaj bu mu la bëgg a laaj.
Frustration yi nga xam ne amoon na ci biir Yewwi Askan Wi ak liste Dakar bi nga xamante ni rejeté nañ ko. Liste boobu nag, Pape Ndiaye, may wax ne ñoom may nañu leen 48 heures ñu mën koo recours, ñu mën a am benn recours ci Conseil constitutionnel. Loolu xamal nañu ko fi. Muy liste boo xam ne
Serigne Gueye, bu dee yaa ngi ñuy dégg, Pape Sané am na laaj question bu mu la bëgg a laaj.
La direction de générale
Dafa mel ne Serigne amul retour fa mu nekk. Ah Serigne.
Waaw.
Waaw, Pape Sané am na laaj bu mu la bëgg a laaj. Pape, allez-y.
Waaw, bisimilah.
Waaw Pape, Serigne, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax, Pape Sané.
Alhamdulilah. Waaw, mais yow mii fa teewee tey, décor bi boo ko xoolee, yow xalaat nga ni que c'est des leaders yi nga xam ne qui sont décidés à tourner la page pour aller vers l'essentiel, ou bien yaakaar nga ni coow li fi amoon fan yi ba léegi continuer, mu ngi continuer di plomber, mu ngi continuer di peser sur la conscience de ces leaders là?
Waaw, ñaar ñi ñëw nag, kenn ki njëkk a wax di Cheikh Tidiane Youm, docteur Cheikh Tidiane Youm, wax na ne yow Yewwi Askan Wi amul benn problème ba fii ñuy wax ak yéen, doonte déggoon nañ ci ay coow ak ñenn ñoo xam ne mer nañ, waaye mën nañ jàpp ne benn problème amu fi. Loolu moom wax na ko. Waaye nag ñaar lañ gis ñoom ñu toog, muy moom ak Ousmane Sonko, ñeneen keneen gisuñu ko fi. Décor bi nag bon, loolu daal lañ ci mën a jàppale loo xamante ni ñoom wax nañ ko, waxal nañ ko seen bopp. En tout cas daal ñoom ñaar ñoo ñëw, waaye li mu wax daal mooy benn problème moom amul ci Yewwi Askan Wi. Négociation yi ak waxtaan yi ñu ngi continuer. Dama jàpp sax ne ñoom nee nañu kenn démissionné wul ba fii ñu toll, amul kenn koo xamante ni ci liñ xam ñoom nee ñu démissionné na ci coalition Yewwi Askan Wi. Donc ay nit ñu mer ak ñoo xamante ni wane nañ seen mer ci lañ doon wax ci boobaak léegi. Ousmane Sonko sax mu ngi koy wax sànq de moom ci boppam bokkoon na ci ñi nga xamante ni kii di Khalifa Sall consulté woon na ko, ndax Khalifa Sall lañ joxoon mbir mi yëpp ne ko yow nag fi mu toll nii yaay def say investiture. Waaye bi mu paree consulté na ko moom, waaye teewul sax bi mu paree bi nga xamante ni li seen génnaale ci liste bi sax gis na ne am na yoo xamante ni ay manquement la. Tudd na ci ku mel ni Dame Mbodj ne moom yaakaaruloon ne du ko gis ci liste bi, ak ñeneen ñoo xamante ni nee nañu gisul leen ci liste bi te waroon nañu ca mën a bokk. Mu wane, mu wax ne kon mer mi nga xamante ni frustré yi ñu ngi ko doon mer boobaak léegi, yenn leaders yi daanaka ñoom ñëpp la, ku ci ne rek gis nga ko, gis nga ci sa bopp, waaye dañu dafa jàpp ne loolu war na tee ànd bi continuer. Donc leader, yeneen leader yëpp daal ñoom ñeneen ñu ngi leen di woowaat ñu gën a àndaat, donte génnu woon, génnuñ woon comme noonu la ko waxee léegi, donte kenn génnul woon ba fii, waaye ñu ngi leen di woowaat te ñu ngi nekk ci négociation yi, ñu ngi gën a nekk ci waxtaan yi, Pape Sané.
Jërëjëf Serigne Gueye. Kon xam naa dinañ dellusiwaat ci yow ci kanam rek bu mbir mi jeexee pour que nga def tënkal ñu ko ah.
D'accord.
Ay ca boog, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Alors Aliou, balaa may ñëw ci yow, damay ñëw ci invité bi bu dee am na des observations.